أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، نحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gannaaw buñ sant Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu delluwaat beneen yoon seen émission Tolluwaay, ngeen di si ànd ak Oustaz Habib Dramé Ibnu Sëriñ Daara Alhaji Abdoulaye Dramé, ayadahu llahu wa nasara. Mu mel ni yaa ngi may topp seen rajo RIP FM 88.7, la rajo au service du développement. Ñuy nuyu auditeurs yi ak auditrices yi, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaanal Yàlla ñu tëdd ci hôpital yi tawat ak mboolem malade fu mu mën a nekk, Yàlla may ko wér. Ñu nekk ci prison yi, Yàlla génn leen ci jafe-jafe yu ñu nekk. Mu Yàlla daf fi jàmm, daf ko ci mboolem àdduna bi. Fa tabarakallahu, mu mel ni ñu ngi doon waxtaan ak yow lu jëm ci wàll yi nga xamante ni làmmiñ moo koy tudd ta Borom bi subhaanahu wa taala digal ko. Mu mel ni ki ñaan ci la bokk, jàngal Alxuraan ci la bokk. Ñaan yi nag, fa tabarakallahu, am na ci yoo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, jox ko aw xeetam. Am na ci yoo xamante ni boo xëyee nga koy def, am ci yoo xamante ni bu suba, bu ngoonee nga koy def, am ci yoo xamante ni boo ko defee, fa tabarakallahu, ci suba gi Yàlla bindut mbindeef mu man ci yow dara, bu dee ci ngoon gi la Yàlla bindut mbindeef mu man ci yow dara. Dem waxoon nañ la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu xëyaan daan na wax ne: bismillah, laa yaduru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi sama wa huwa samiul alim. Ñetti yoon la ko daan wax. Nee na képp koo xamante ni xëy nga wax ko, mucc nga, fa tabarakallahu, ci lor mbir mu mën a nekk, ndem soob na Yàlla. Bu ngoon jotee tamit nga wax ko, mucc nga ci lor wu mën a nekk, ndem soob na Yàlla. Wa yuqaalu inda aqsil madja, booy tëdd moom itamit war ngaa léemu ñaan, doo ñëw rek daal di tëdd. Te nelaw moom deegu ndaw la. Booy nelaw, lépp loo amoon fàtte nga ko, fàtte nga sax sa bopp, xamatoo sax noo tudd, xamatoo ndey, xamatoo baay, xamatoo doom, ñëpp ngay fàtte. Kon moom nelaw deegu ndaw la. Léeg-léeg nag mën ngaa tëdd jàllale. Moo tax bëgg nañ balaa ngay tëdd nga dénk sa bopp Yàlla, léemu. Bu la Yàlla jëlee ci nelaw yi tamit, fekk dénkoon nga sa bopp Yàlla. Gannaaw bi nga xamante ni, fa tabaarakallaahu, def nga sunna, mooy njàpp. Danañ booy tëdd nga jàpp. Njàpp loolu ngay jàpp balaa ngay tëdd. Boo jàppee tëdd, malaaka yi dañ lay tiim, di la ñaanal, di la ñaanal ba bët set. Moo tax loo am solo la, balaa ngay tëdd nga jàpp. Bul ci yem, fa tabaarakallaahu, ñaanal ñaan yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko ñaan bu daan tëdd. Loolu mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne: allahumma inni aslamtu wajhi ilayk. Yow Yàlla, jébbal naa la sama jëmu mu jëm ci yow. Wa fawwadtu amri ilayk, samay mbir jooyal naa ko mu jëm ci yow. Wa aljaxtu zaari ilayk, sama gannaaw wéer naa ko mu jëm ci yow. Wa raqbatan wa rahbatan ilayka. Loolu yëpp li tax ma def ko mooy ngir yaakaar gi ma la yaakaar ak, fa tabarakallahu, wegel gi nga xamante ni moom la am ci yow. Laa malja wala manja minka ila ilayk. Kenn mënta mucc, kenn amul wéeruwaay kudut yow. Mucc ci yow la bàyyee ko, wéeruwaay ci yow la jëm ba tey tamit. Mucc ci yow la bàyyee ko, ci yow la jëm, waaye tamit wéeruwaay ci yow lay bàyyee ko, ci yow lay jëm. Ku mucc rek yaa ko muccal, ku am wéeruwaay wu dëgër rek yaa ko dëgëral. Kon nag maa ngi lay xamal ne aw ma wéeruwaay, aw ma muccuwaay lu dul ci yow. Amantu bi kitaabika allazi anzalta wa bi nabiyika allazi arsalta. Yow Yàlla, gëm naa sa téere bi nga xamante ni wàccee nga ko. Wa tabarakallahu, Waaye tamit sa yonantu bi nga xamante ne yónni nga ko, gëm naa ko. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax lii buy tëdd. Daan na wax ba tey: bi ismika allahumma wadaxtu janbi wa bi ismika allahumma arfa'u, allahumma in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi salihin. Yàlla, ci sa tur ak sa màggaay ci lay tegee sama wàll, ci sa tur ak sa màggaay ci lay jugee sama nelaw ba yeewu. Yàlla, maa ngi lay xamal ne la su fekkee ne sama nelaw yi danga cee jël sama bakkan, Yàlla na nga yërëm bakkan bi. Su fekkee ne nag danga koo booyalaat, may ko mu yeewu ba mën a doxe ay soxlaam, bakkan ba Yàlla na nga ko wëttu comme ni ngay wëttoo saaliina yi. Lii de ñaan la goo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan tëdd daan na ko ñaan: Allahumma inni aslamtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa aljahtu zahri ilayka raqabatan wa rahbatan ilayka, la malja wala manja minka ila ilayka, amantu bi kitabika allazi ansalta wa bi nabiyika allazi arsalta, bismika allahumma wada'tu janbi wa bismika allahumma arfa'u, allahumma in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi salihin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan tëdd daan na wax loolu. Bu yeewaan ci nelaw, bu bët setee, daan na wax lii ba tey tamit: Alhamdulillahi allazi ahyaani baadama amaatani wa ilayhi nusur. Maa ngi sant Yàlla mi nga xamante ni dundal na ma gannaaw bu ma rayee, parce que nelaw dee la, te ci Yàlla moom de la ñuy dekkiwaat ñu ñëpp. Ku nelaw ba yeewu rek Yàlla la neex. Am na koo xamante ne dina nelaw te yeewu waatul. Kon nag soo nelawee yow ba yeewu, Yàlla la neex. Bu neexutoon Yàlla konoon doo jóg. Moo tax yonentu bu nelawaan rek ba yeewu daan na wax loolu: alhamdulillahi lazi ahyaani baadama amaatani wa ilayhi nusuur. Bokk na ci ñaan yonentu bi alayhi salaatu wasalaam nga xamante ne yonentu bi daan na ko ñaan bu daan dem jàkk wala bu jógaan guddi bëgg a julli, fa tabaarakallaahu, ñaan gi daan na ko wax: Allahumma anta, allahumma lakal hamdu, anta nuuru samawati wal ardi wa man fihinna, wa lakal hamdu, anta qayyumu samawati wal ardi wa man fihinna, wa lakal hamdu, anta rabbu samawati wal ardi wa man fihinna, anta alhaq wa wa'duka alhaq wa qawluka alhaq wa liqaa'uka haq wan naaru haq wal jannatu haq wa saa'atu haq sayyidina Muhammad haq. Allahumma laka aslamtu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika xaasamtu wa bika xaakamtu, faxfir lii ma qaddamtu wa ma axartu wa ma asrartu wa ma a'lantu, anta almuqaddimu wal muaxir, laa ilaha illa ant. Yonent bu daan dem jàkk daan na ñaan lool. Loolu mooy lan? Nee na: allahuma, yow buur, laka ñeel na la alhamdu, cant. Yow Yàlla, yaay ki nga xamante ni yow lañ war a sant. Anta nuuru samawati wal ardi wa man fihinna, yaay leer ak asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante asamaan ak suuf ak ñi nekk ci asamaan ak suuf ak ñi nekk ci diggante asamaan ak suuf, yaay seen leer. Walaka alhamdu, anta qayyumu samawati wal ardi wa man fihinna. Yàlla, maa ngi lay sant, yaay ki nga xamante ni yaay ki taxawal asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante asamaan ak suuf. Walakal hamdu, anta rabbu samawati wal ardi wa man fihinna. Yow Yàlla, maa ngi lay sant, yaay ki nga xamante ni yaa moom asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante asamaan ak suuf. Antal xaq, yaay kiy dëgg. Wa waadukal xaq, sa dëxal bi ñu dëxal dëgg la. Wa qawluka, sa wax xaqun dëgg la. Wa liqaawuka, daje gi ñu war a dajeeg yow xaqun dëgg la. Wa naaru, safara xaqun dëgg la. Wal jannatu, aljana xaqun dëgg la. Wa saatu, bis penc xaqun dëgg la. Wa sayyidina Muhammad xaq, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg la, Yàlla ko yónni.
Allahumma lakal aslamtu, yow Yàlla ci yow laa jébbalu, wa alayka tawakkaltu, ci yow laay wakiilu, wa ilayka anabtu, ci yow laay dellu ba tey tamit. Wa bika xaasamtu, yaay ki nga xamante ni su ma xuloo yaa tax ma xuloo, wa ilayka hakamtu, yaay ki nga xamante ni su ma waree àttewoo ci yow laay ñëw nga àtte ma. Fax fii lay jégal ma waay maa qaddamtu, ma jiital ci ay bàkkaar, wa maa axartu, ak lu ma yéexe ci ay bàkkaar, wa maa asrartu, ak lu ma nëbb ci ay bàkkaar, wa maa a'lantu, ak lu ma feeñal ci ay bàkkaar. Lépp yow Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla nag mu ko jégal. Antal muqaddim wal muaxir, laa ilaha illa anta, yaay ki jiitu, yaay ki mujj, yaay ki nga xamante ni amul benn buur ku dul yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ñaan ñaan gi bu jugaan pour war a dem ci julli, moo xam dafay jullee ci jàkka ja wala nga xamante ni ci biir këram la, balaa muy yegg si Yàlla bi muy taxaw pour julli. Yonentu alayhi salaatu wasalaam daan na ñaan bu génnaan bay dugg këram. Bu génnaan ba ñëw bay dugg këram, lan lay wax? A'uudu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq. Maa ngi muslu ci baatu Yàlla yi nga xamante ni baat yu mat la. Lan lay muslu? Mooy lépp loo xamante ni Yàlla bind na ko. Nee na man qaalaha lam yadurruhu shay'un hatta yartaxilu minhu. Képp koo xam ne ngay dugg sa kër nga wax baat yi, boo duggee ci biir kër gi dara du la fa dal, kanaa nga génn kër gi dem, waaye fekk yaa ngi ci biir kër gi moom dara du la fa dal. Moo tax boo génnee balaa ngay dugg sa kër nga wax baat yooyu: a'uudu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq. Bu daam génn ba tey tamit moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax baat yi bu daam génn këram. Yan baat la? Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam bu daam génn këram daan na wax loolu: ci turu Yàlla mu màgg mi, maa ngi wakkilu ci Yàlla, amul pexe wala kartan lu dul borom bi subhaanahu wa taala. Bu daam génn këram moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la daam wax. Moo tax bëgg nañ booy génn sa kër yow tamit nga wax baat yooyu. Am na ci ñaan yoo xamante ni kafaaratul majlis lañ koy tuddee. Loolu mooy lan? Mooy boo nekkee ci bërëb boo xamante ni da nga faa toog, moo xam jotaay bi lu mu mën a nekk, boo toogee ba waxtu jug jot, su fekkee ne bëgg nga lépp loo fa def ci bàkkaar, moo xam loo tay la wala loo tayut, loo yëg wala loo yëgut, Yàlla jégal la ko. Soo jógee waxal baat yi. Comme émission toll, waaye da ngay dégg ñaareel ma koy wax su fekkee ne émission bi mu ngi jeex. Yan baat la? Mooy subhanaka lahumma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Boo toogee si jotaay bay jug nga wax ko, bàkkaar yi nga fa am yëpp watal nga ko fa, benn bàkkaar du la topp. Te ku nekk xam na ne léegi garam place yi moom, bërëb lay yoo xamante ni bërëb yéenukaay bàkkaar la. Da ngay toog ci garam place, boo jëwut ña nga toogal ñu ngay jëw. Ko romb ñu wax ci ñoom, ñu wax ci moom. Fa tabaarakallaahu, léeg-léeg sax nit mën na leen romb nuyu leen te duñ ko yëg sax, fekk ñu ngi ci werante rek. Surtout nag buñ nekkee ci werante woo xamante ni politique da koo lal, seen yaram yi day tàng ba nga xamante ni boo leen rombee mën nañee bañ a yëg ne sax nit romb na leen ba nuyu leen. Waxtaan wu jeex nag ñu jëlaat beneen. Danañ commencé ci politique, pare danañ dugg fa tabaarakallaahu ci mbiru doomu aadama yi, loo xamante ni vie personnelle la doomu aadama. Soo paree loolu yaa ngi ci waa marché ba, soo paree loolu yaa ngi ci transport ba, soo paree loolu yaa ngi ci baykat ya, soo paree loolu yaa ngi ci jigéen ñi nga xam ne ñu nekk seen benn néegu sëy di sëy, soo paree loolu yaa ngi ci xale yu góor yi, soo paree loolu yaa ngi ci xale yu jigéen yi, soo paree loolu yaa ngi ci médecin yi, soo paree loolu yaa ngi ci sëriñ ci. Xamuñ sax lu ñuy wax. Fuñ commencé ba nga yaakaar ne fii la ñuy yem rek, buñ paree jàll ci leneen. Alam tara annahum fi kulli waadin yahimun, comme waykat yi rek, xamatuñ lu ñuy wëy, lu ne la ñuy wax, lu ne wuy ñàkk fayda yoo xamante ni yow boo koy déglu doo xam sax ban njëriñ la am wala ban sens la am. Toogkati garam place tamit noonu lañ mel, danañ wax ci lu ne, loo yaakaar ne duñ ci wax rek Danañ ci wax. Te am na ñoo xamante ne buñ ci toogee dañuy jàpp ne fa tabaarakallaa ñoom xam nañ lépp. Waaw, ñu ngi ca match ya kat. Waaw, Real Barça, ñu ngay tudd sóore kat, Lamine Yamal, Mbappé, Sadio Mané, Chris. Waaw, coach bi Hansi Flick lii la def lu ne. Yàlla bu Sénégal am match nag, buñ toogee da ngay yaakaar na ñoom ñëpp ay coach lañ, di wax rek te yow li ngay wax xamoo ci dara. Wala ñu toog a toog dégg ñu ne am na nangam, Yàlla bu nekk accident nag, ñoom ñëpp ay nekk kat ay safoor. Fa tabaarakallaahu, ñoom ñëpp mën a dawal. Ñu ngay wax rek te la ñuy wax xamuñ ci dara. Moo tax garam place boo ci toogee, booy jug, baat yi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kafaaratul majlis la, dafay kafaara bàkkaar ci bépp bërëb boo xamante ni toog nga fa ba jug fa ba bëgg a jug. Boo ko waxee, bàkkaar yi nga fa am yëpp da koy kafaara. Dee ko wax: subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Boo ko waxee rek, incha Allahu rabbi, mu kafaara say bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey tamit wax na ne képp koo xamante ni da ngaa am njàqare, da ngaa tiit sa bopp, wala nga tiit ci sa njaboot, wala nga tiit ci sa xarit, wala nga tiit ci sa famille, wala nga tiit ci lu mën a nekk, njàqare rek, mu ne waxal baat yi. Boo ko waxee rek, Yàlla dindi la sa njàqare. Mooy laa ilaha illa Allah al azimul halim, laa ilaha illa Allah rabbu samawati sabi wal ard wa rabbul arsil azim. Boo amee njàqare, wax ko. Boo ko waxee rek, Yàlla wuññil la sa njàqare la, njàqare yi incha Allah daal di dal. Te ku nekk xam na ne jamono ji jamono la boo xamante ne jamono njàqare la. Waxtu wu nekk yaa ngi déglu loo xamante ni du la neex, ngay def loo xamante ni du la neex, wala ñi di ko def sa xarit, wala ñi di ko def sa mbokk, te mënoo ci dara. Wa tabaarakallaahu, njàqare yooyu nag, saa yu la dalee, waxal baat yi. Boo ko waxee rek, Yàlla wuññil la sa njàqare. Sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax. Yonantu sallallahu alayhi wa sallam ba tey tamit wax na ne képp koo xamante ni dangaa gis loo xamante ni nattu la ci yow, comme feebar dal la, fa tabaarakallaahu, mu jaaxal la, xamoon nooy def ak moom, te def nga lu ne, waxal baat yi. Boo ko waxee, incha Allah, Yàlla dana saafara. Mooy alhamdulilah lazi aafaani bi mabtalaaka bihi wa faddalani ala kasirin mimman xalaqa tafdila. Nee na man qaalaha ufiya min zalika al bala ma haasha. Képp koo xam ne da nga am balaa, nga daal di wax baat yooyu, balaa boobu nga xamante ne dal na la, suñu Borom subhaanahu wa taala dan la ci saafara. Tey tamit sa giiru dund loolu moom dootul la dalati. Mooy alhamdulilah lazi aafaani mi mabtalaaka bihi wa faddalani ala kasirin mimman xalaqa tafdila. Wala alhamdulilah lazi aafaani. Boo ne aafaani baax na, comme ni ko borom téere binde, wala leen ci ñaan yi ñu ko binde. Boo ne aafaani ba tey tamit baax na. Waaw, aafaani ak aafaani, dégg nga ko. Aafaani jàmmal na ma, aafaani sàkkoo na ma jàmmal, sàkkoo na ma jàmmal, maanaam man maa ko ñaan jàmm, mu may ma jàmm. Nga faala ñaaral boo gisee ñu tëgg ko baat rek, xamal ne baat la boo xamante ni dafal ma daf lay nekk, wala waxal ma wax. Mu ngi mel ne ba nga ne xaatala. Waaw, daara ba xaatala, xeexante nañ ñoom ñaar, daara ba dóorante nañ ñoom ñaar. Kooku kenn nit du ko def. Kon boo ne aafaani, mooy yow yaa yëg sa yaram ne am na balaa bu ci nekk, nga ñaan Yàlla sàkk ci moom may la jàmm, nga ne aafaani. Wala nga ne aafaani, Yàlla jàmmal na ma, ñaanoo ko waaye yëg nga ne la nekkoon ci yow Yàlla dindi na ko, mooy aafaani. Mu ne boo amee nattu nga daal di wax loolu, suñu Borom subhaanahu wa taala dan la teggil sa nattu boobu. Mbokk yi, lii yëpp li ñu ciy déggee mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi lu ñu dara.
Lépp la ñu wax balaa muy dem. Lu nekk rek bu xewee, lañ ca war a def ak lañ ca war a wax, sallallahu alayhi wa sallam wax na ko balaa muy dem. Waaw, moo tax boo gisee ñaani balaa ngay nelaw, boo nelaw ba yeewu la ngay wax, yaa ngi dégg, boo dugg sa kër lan ngay wax, booy génn sa kër lan ngay wax, soo amee njàqare lan ngay wax, su fekkee ne Yàlla dafa laa nattu ci am mbir moo xamante ni loola jaaxal la sa yaram lan ngay wax, lépp la ñu sallallahu alayhi wa sallam wax, bàyyiwu dara. Moo tax mu ne su fekkee ne jamonoy nawet la, ku nekk xam na ne dënn dafay bare. Léeg-léeg nga gis ñoo xamante ni dañ naan dënn moo leen rey, wala yasubillah, Yàlla na ci Yàlla musal. Bu fekkee ne Yàlla ji dafay dënn, boo ci bëggee mucc, sallallahu alayhi wa sallam nee na waxal: allahumma la taqtulna bi ghadabik. Yow Yàlla, Yàlla bu ñu rey sag mer. Ñu ne dënn du dara, borom bi subhaanahu wa taala mooy mer rek. Bu meree nag, fa tabaarakallaahu, commencé nag di yëngal, dañuy naan ray ratatat. Waaw, ba ñaaral bu dalee sa kaw rek doo ko nettali. Kon dënn meram suñ borom la. Moo tax mu ne allahumma laa taqtulna bi qadabika, sa mer mii nga mer ba wane ne yaa ngi mer, yow Yàlla ñu ngi lay ñaan Yàlla bu ñu ci rey de. Wala tuhlikna bi azabik, sa mbugal mii fa tabaarakallaahu Yàlla bu ñu ci alak muy melax yi. Wa aafina qabla zalik, yow Yàlla ñu ngi lay ñaan Yàlla nag ñu may afiya njëkk loolu yëpp, Yàlla nag ñu may afiya. Suy dënn nga wax ko, incha Allah Yàlla dana la muccal ci dënn. Mu ne bu fekkee ne dafay ngelaw, ngelaw la jaaxal la ba tey, boo ci bëggee mucc waxal baat yi: allahumma inni asaluka xayraha wa xayra ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma ursilat bihi. Yow Yàlla maa ngi lay ñaan fa tabaarakallaahu ci ngelaw li, li ci yiw Yàlla nag ma ko defal. Ngelaw li nga xamante ni yónni nga ko, la ca gën ba tey tamit Yàlla nag ma ko defal. Maa ngi muslu ci yow ci bépp xay woo xamante ni ngelaw li àndaale na ak moom, ak bépp xay woo xamante ni fa tabaarakallaahu ngelaw li mu ngi koy diri di ko yóbbaale, maa ngi koy muslu ci yow. Moo tax buy ngelaw loolu lañ bëgg ngay wax cey sallallahu alayhi wa sallam, bàyyiwu dara, dara bàyyi ko, jàngal lañu lépp. Xanaa ñun kay ñoo topp njàngaleem rek, waaye ku ci topp njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwu dara, jàngale na lépp. Bokk na ci ñaan yi nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam daan na ko ñaan bu daan taw, daan na wax ne allahumma ij'alu sababa rahmatin wala tajalu sababal azab. Yow Yàlla ñu ngi lay ñaan wa tabaarakallaahu taw bii nga xamante ni yaa ngi koy taw, Yàlla na nga ko def mu nekk sababu yërmande, Yàlla bu ko def mu nekk sababu mbugal si ñun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ñaan loolu. Kon lii yëpp ay ñaan la yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko xeetam, bàyyi leen ko. Lu ci nekk rek bu ñëwee war naa am noo ci taxawee, bu ko defee nga daal di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala man laa nangul sa ñaan. Mu mel ni fa tabaarakallaahu lu ñu mayoon ci waxtu kat jeex na. Subhaanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Salatan tu'arrifuna biha iya wa axiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin.